Doon na ci bëre moom tamit jour boobu. Man maa bëre grand combat bi. Biñ demee ñu bëre man ak moom. Lamba jooju doon grand combat si la Coppet Junior di bëre ak benn boy bu dëkk Lamsa. Combat bi yàgga lool. Kenn mënta daan sa morom. Ma ne booy dugal leen cumbukaay. Booy dugal cumbukaay yëpp si géew bi. Ma ne damay bëre ndax lamba ji jeexagul te boobu lamba jooju doon waaj am coow. Ma dugal samay cumbukaay te instant bi foofu bugguma sa waay rëcc ma. Ma ñëw dugg bi ñëwee booy wax ñu ni waaw man maay bëre. Gars yi teg ma bëre, ma sangu samay biteel ñëw ñu bëre. Arbitre na pire mu daw jël ma. Ma mel ni ko dóor tànk mu daw di ma ma dóor ko caxabal romb ko mu dem.
Làmb ji jeex.
Làmb ji jeex.
Boobu la gën a neex sa carrière.
Moo gën a neex parce que suñu père Max suñu papa la. Chaque jour dañuy bëgg moom lu koy neex ñu di ko def.
Aussi bi nga dalee seetaan làmb ba tey wala bi nga dalee bëree ba tey, ban victoire moo la gën a métti, ban défaite moo la gën a métti sa carrière?
Ban défaite? Défaite bi
Défaite bi la gën a métti sa carrière, ban défaite la?
Mooy bi sama combat man ak nëpp.
Sa diggante ak nëpp. Booboo la gën a métti sa carrière. Ce qui veut dire que instant bi gaynde mer la fanaanoo.
Waaw.
Ku jël avance bi?
Ku jël avance bi kay moom xam naa ne moom avance bi li nga jël xam nga ko. Parce que ñoom kaay ma xamal la de yow série booy ñoom xam nañ ñu de.
Xamante ngeen ci seen biir.
Ñoom xam nañ ñu bu baax, ñoom xam nañ ñu. Xamante nañ suñu biir bu baax.
Ok.
Moom Pape Dianka suñu signature sax ñëwul. Te xam naa Xam naa lu ko teree ñëw.
Signature bi ñëwul. Ah, li ko teree ñoo xam nga ko.
Xam ñoo ko ñoom ñemew ñu, ñoom dañuy jël bañ a ko jël nañ sama numéro.
Yow Pape Dianka mi jël sa avance nga ne ñemewu la.
Ñemew ñu ma, ñoom jël nañ sama numéro. Ah? Jël nañ sama numéro bu sama téléphone, ñoom jël nañ sama numéro jox ko ku jigéen pour mu woo ma. May déggante ak ñoom pour la ñoom ñu soxla sama tur. Li nga du dara, du question may wax ni dara de, ñoom xam nañ li may wax. Bi ma ki gel bi ma woowee tag rek man sama xel xam nga si lu dem kii ñële laa àndal man xaw taxaw ma lu ma ko xamloo. Billaay te maa ngi waxante, maa ngi wax ak moom di wax ak gel.
Kon daal gars yi dañ la bëggoon a piège.
Waaw, dama bëggoon a piéger. Jël ay tur wala nangam wala gel bi naa man waaw làmba ji dinaa ñëw. Peut-être yi parata kese. Ba pare tax ñoom muusuñ ndax oo ñu ko si numéro moom numéro gel bi moom, mais ñoom seen numéro lañ ma woowee ku muy àndal.
D'accord.
Man ma jëlaat numéro bi joxaat ko sama benn femme bu jigéen, bàyyi ba la affaire jàll ma jox ko mu woo ko.
Ok.
Kooku woo ko naka alu diw ana sa waay baa mu ngi préparé ko maintenant mu ne ko waaw.
D'accord, noonu nga def ba xam ne.
Ma pièce ma pièceaat la.
Da ngay seetaan football?
Football waaw, bu baax sax laa.
Ah, da ngay seetaan football bu baax sax.
Football ma koy suivre de.
Ok, ban équipe mooy sa équipe?
Bayern.
Bayern ngay supporter? Bayern fu mu nekk, France wala Italie wala États-Unis wala Ah, Allemagne la.
Allemagne? Waaw.
Ok, d'accord. Mën nga ma limal cinq joueurs yu mës a jaar Bayern? Cinq joueurs.
Cinq joueurs.
Mës nañ fa jaar ba jógee fa.
Jaar fa ba jógee fa.
Waaw.
Waaw.
Ñëwal.
Ballack.
Michael Ballack.
Michael Ballack.
Champion, non, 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 il n'a pas été champion du monde. Finaliste en 2002.
Waaw.
Uh-huh.
Klose.
Hein?
Klose.
Miroslav Klose.
Waaw.
Ñëwal.
Schweinsteiger.
Bastian Schweinsteiger.
Podolski.
Lukas Podolski.
Kahn.
Oliver Kahn. Yow Bayern ngay supporter. Kan mooy sa joueur préféré àdduna wërngal këpp?
Àdduna wërngal këpp sama joueur.
Waaw.
Sadio Mané la nag.
Sunu Sadio Mané international.
Parce que ñoo doon nekkandoo fii di entraîner.
Fan noonu?
Caare fii di daw Sadio.
Ndeysaan.
Ma ànd fii di dem di daw ba lii.
Oh.
Ma ko doon wax naa man mbër laa quoi, man sa waay affaire bi moom fépp fu nekk rek. Nañ ci jàpp rek affaire day baax, kenn moomul dara.
Ndeysaan.
Boobu day ñëw fi yor balam nii ñu daw yi ba nële retourné.
Ndeysaan. Respect mon frère.
Sadio Mané.
Kon daal Sadio mooy sa joueur. Kan mooy sa comédien préféré?
Mooy sama joueur. Comédien.
Waaw.
Njàngo.
Ñaa ko Falamaleen.
Njàngo may
Borom 100 francs mooy sa comédien préféré.
Waaw.
D'accord. Bu ñu fa jógee dama naan sa woykat kan la, kan mooy sa woykat?
Sama woykat.
Waaw.
Ah, loolu moom est-ce que ni nga ko laaj Waly.
Kuy woy nga kontaan.
Kuy woy ma kontaan.
Waaw.
Waaw, man moom bu dee ci moom Baara Ndiaye mooy sama woykat quoi.
Baara Ndiaye mooy kan kooku?
Mooy waaw suñu artiste la, Thiaroye fii la dëkk.
Baara Ndiaye.
Waaw.
Woykat la.
Woykat la.
Fa mën a woy.
Waaw, mën a woy trop, mais bu dee comme gars yi yu ponkali moom.
Non, non, sa woykat rek laa la wax, kan mooy sa woykat?
Waaw, moom Baara Ndiaye mooy sama Waaw.
Baara Ndiaye mooy sa woykat. Coo jiblu, on avance. Série sénégalaise yi fi jot a jaar ak yi fi nekk instant bi, ban mooy sa série préférée?
Série comme yi fi jaar nii nii.
Yi fi jaar ak yi fi nekk instant bi.
Yi fi jaar comme yi fi ne.
Waaw.
Café avec.
Un café avec. Mooy sa série préférée.
Waaw.
Est-ce que du Café avec mooy première série sénégalaise sax? Bu dul moom tamit bokk na ci yi fi njëkk de.
Ah.
Boobu mooy sa série préférée.
Waaw, boobu dama koy seetaan ba nii tey sa seetaan naat Ba tey nii dama koy seetaan.
Boobu toj na de. Non, série boobu beneen affaire la.
Ba tey nii dama koy seetaan.
D'accord. Benn instant bu ma fa jógee dama naan mbër sa coob lan la, sa plat préféré?
Maafe.
Ñëw maafe mooy sa plat préféré. Loo am maafe moo la ko gënal.
Moo ma gënal lépp.
En exclusivité fans yi, fans yi képp ku invité Baye Ndëri préparé ko maafe.
Moo nekk nii
Ah, maafe bee nekk nii. Kon mbaa boo paree da nga ciy jublu.
Waaw, man dañ cee jublu de.
Ah, jeex na, mooy loolu. Kon buñ paree jublu ci coow jibul. Benn instant on avance. Dama naan mbër, yaa ngi Caaroy Géej.
Waaw.
Question bi ma lay posé, Thiaroye bokk ci. Fan moo la gën a neex ci Sénégal?
Fi ma gën a neex ci Sénégal?
Waaw, ban koñ, ban quartier, ban gox, ban bërëb?
Te Thiaroye bokk ci. Tableau Xaadim.
Tableau Xaadim. Diamaguène.
Waaw.
Moo la gën a neex Sénégal?
Waaw, moo poste Thiaroye ñooy sama ñaari fréquence.
D'accord. Bu ma fa jógee, dama naan question bu ma lay posé, Sénégal bokk ci. Ban réew moo la gën a neex ci àdduna bi?
Man Canada.
Canada. Ngay rêvé dem Canada?
Canada, incha Allah te naa fa dem.
Ngay rêvé teg fa sa tànk un jour. Coow jibul. Rakk ji, instant bi may xaw yow nga liggéey tekki dal ci alal yu bari, lan nga ciy njëkk a def?
Li ma si njëkk a def?
Waaw.
Jënd kër.
Ok.
Dugal fa sama yaay.
Ngay njëkk a def?
Waaw.
Jënd kër, dugal ci mère bi.
Dugal ci mère ba pare. Après li ci des famille, mbokk yi.
D'accord. Benn instant, dama naan nga xëy un jour, ñu ne la am nga benn baat ci réew mi, loo tere ñu jëlee ko fi, lan nga fiy jëlee?
Ñu ni loo tere?
Loo tere ñu jëlee ko fi, lan nga fiy jëlee?
Lu ma fiy jële?
Waaw.
Mooy ëpp nit doole di ko wan.
Jaay doole.
Jaay doole.
Jaay doole nga fiy jëlee. Jaay doole nga fiy jëlee.
Jaay doole laa fiy jële.
Kon benn instant dama naan sunu réew mi, kon instant bi loo ma ci mën a wax, kon instant bi dafa mel ni jaay doole amoon na fi de temps yi passé.
Non, jaay doole am na fi, waaye tamit ñàkk respecté nit ñi tamit am na fi quoi.
Ok.
Parce que tamit mënuma nangu ni yow nga jiite ñëpp, mënoo jiite sa kër nekk kilifa tamit. Dégg ay xale di coow te génnoo xool lu xale yi coow lan la, li xew lan la. Nga toog fi nga toog rek. Kon di tënk xam loolu, kon damay jàpp ne yow doo kilifa goo xam ne da ngaa ñëw pour defar kër gi daal.
D'accord. D'accord.
Te xale yi tamit dañuy muus benn côté. Man ki nga bi affaire bi mu amee nii, boobu maa ngi fekk may jógee Gambie di ñëw. Ma ñëwee jour ma dégg affaire tak di am. Ñu bisuma damaa jaate soog mbaaw sama benn kër mag foofu noonu. Maa ngi koy nuyoo passage, fa laa toog nekk fa li may nekk ba affaire yi jàll ba ni jàll ma soog a ñëw ñibbi si dugg caare.
D'accord.
Parce que bu la ci rayee, yaag say mbokk yéen a koy wéete.
Yaa perte.
Bu la ci gaañee, yaag say mbokk yéen a ciy perte. Yooyu ngay dégg nii ñëpp, ñii ñëpp, ñoom ñëpp a yem. Man politicien moom jaraluma dara.
D'accord.
Man moom loo xam ne li may may wala suma wàllu liggéey, mën naa cee joxe sama bakkan, mais bu mbirum politique, non, du ma ci sànni sax ab musuwaar ba ci sànni xeer, wax dëgg Yàlla man.
D'accord, loolu daal moom nga am loo ci contribuer.
Waaw.
Xamal ko gars yi.
Waaw, ba pare nag di wax ak Gris Bordeaux, dama koy wax.
Gris Bordeaux, président association des lutteurs en activité.
Gris Bordeaux du suñu président.
Aha kay.
Parce que mënumaa nangu leen. Yow nit tooñ la publiquement. Na dalay baalu, di la baalu te baalu la publiquement. Man mënumaa nangu la ministre bi muy wax ak ñun lim ñuy wax. Publiquement la taxaw.
Waaw.
Yaa ngi may dégg? Publiquement la taxaw wax li ñuy wax. Kon bu toogaatee bay di rëccu li mu waxoon, na toogaat publiquement, tey waat micro. Na mbërikat maa leen waxoon lii ak lii, teggi tuuma boobu. Man loolu laa gëm.
Yow ministre de la justice moom ngay wax, Malick Sall.
Malick Sall.
Mais waxul publiquement, dafa woote benn télé bu nekk France.
Waaw.
Ñu laaj ko, mun leen waaw, nii la fa demee.
Waaw, mais télé public, boo déggee ma ni télé publiquement la, tey yow jii ni France la nekk, lan moo tax nga jot si? Tey yow ni nga si jotee ak man ni ma si jotee, sa morom keneen keneen noonu la si jotee.
Publiquement la.
Mais est-ce que baalu bi nii keneen ak keneen jot na ka? Est-ce que waa France fa mu toogoon wax ka ni maa ngi nangam fi mu toogoon, est-ce que wax na ka? Mais Gris Bordeaux moom bu mu ñu téye naan benn mbër bu mu wax na ba kalaa wax na nga ngang bala wala ay magam wax nañ si, ay grand Mansour Diop, suñu papa Mansour Diop, maa ngi nuyu papa, wax na si. Kon moom bu nekkee fi nag kalaa waxate di ubbi sa gémmiñ di wax na nga noppi. Man ni moom mooy ka nga xamante ni moom moo moom kese moo war a wax wala moo ñu
Boo yow da ngaa gisee Onde le Fou wala lu mu demee noonu?
Non, du question doon Onde le Fou, parce que ñun
Parce que Onde le Fou tamit, moom tamit sens bi ngay waxee moom tamit fa lay waxee.
Mais loolu mooy waaye ko ni du dëgg dina loolu ngay waxee moom buy lii na wali waa Fass na ni buy tëj waa gémmiñ na géej.
Mais moom mooy président de l'association des lutteurs en activité. Te bu ñu waxantee dëgg rek, bàyyi ndëri.
Waaw.
Gris Bordeaux mi ngi jéem dara pour mbëri.
Waaw, mi ngi jéem dara pour ñëw, mais communication bi mu wax fii nii bi mu wax koroog nii man ànduma Ah, ma ci àndul ak moom.
Fii nga àndul ak moom.
Leneen lu mu def Point bi moom ànduma ci.
Ok, point bi àndul ak moom. Am na taxawaay bu mu mës a taxaw ci làmb, ànd nga ceeg moom.
Mu rafet, waaw, ànd naa ceeg moom.
Mais point bii moom nga mënul d'accord ak moom.
Mënuma see d'accord ak moom.
Maanaam li mu wax ne ministre bi.
Waaw.
Instant bii nañ bàyyi mu sedd.
Nañ bàyyi mu sedd.
Coow jibul ba dañ ñëwoon dañuy porter plainte.
Waaw.
Bàyyi nañ ko.
Waaw.
Genre yooyu noonu, yow foofu nga d'accord ak moom.
Man foofu laa d'accord ak moom, parce que bi ministre bi muy taxaw di wax, dafa wax publiquement ñëpp dégg.
Waaw.
Kon bu taxawaat di baal moom mooy téewaat mi du ma Gris Bordeaux wala keneen ak keneen, parce que Gris Bordeaux cër bu mu am ci làmb man am naa ko.
Waaw.
Waaw, lu mu am ci làmb.
Licence la nga yor.
Licence la ma yor sama licence. Cër bu mu am ci làmb am naa ko fa.
Mais loo gis am na njiit.
Loo gis tamit dafa am njiit.
Gris Bordeaux mooy njiit.
Waaw, mooy suñu njiit. Mais lu mu nekk suñu njiit, nekk suñu njiit, moom wax ji moom kese mitiwul moom kese.
Ah ouais.
Wax ji laalu ko moom, laalu ko moom kese kooku.
Ah ouais, là tu as parfaitement raison.
Tuddul Gris Bordeaux. Bu fekkoon dañu Gris Bordeaux nangam nangam.
Des lutteurs la wax.
Waaw, ñun man tey ji benn ci man bi ñu gisee ci internet bi, gars yi naan Gris Bordeaux mu ngi ci affaire yi, affaire ñun dañoo bañ.
Man ñu njëkk a taxaw na Gris Bordeaux nekk fi. Gris Bordeaux Cuunew ni man si laa bokk naan nervi, man damaa bañ.
Que nervi. Non, man moom werantewu ma ci. Man moom bi ma déggee information boobu, werantewu ma ci, dama jàll ci leneen. Parce que am na yoo xam ne moom du ma ci sax commenter.
Waaye sama copain bi damaa
Parce que automatiquement je me suis dit que non, ñii moom ay waxu kesew kesew la ñuy wax, Gris Bordeaux nervi, loolu moom.
Non, déggoo, sama copain bi dama kaa envoyé na ma sa waay Gris mu ngi ci de. Ma ne ko non, loolu amul.
Loolu ay waxu kesew kesew, Non.
Ba ci maag Cheikh Dioum rek ñoo si waxtaan, Cheikh naan Gris du ngaakaano, Cheikh Dioum mi lii rek.
Gris responsabilité yi mu Gris responsabilité yi mu yanu instant bi tal na dem naan day nekk ay nervi.
Ñu ne Gris du def loolu. Gris du def loolu, man loolu xam naa ko.
Dafa tal loolu En tant que président de l'association des lutteurs en activité.
Su ma ko filmé woon nii sax, wan ma ne ma Gris ngi nii sax, may neen da doon romb di jàll.
Voilà.
Loolu laa lay dama naan kii du Gris, Gris deful li day romb di jàll.
Man même bu ma gisoon photo bi sax mu wóor ma ne kii Gris Bordeaux la, ba tey du ma jàpp ne kii nervi la.
Non.
Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Mais nag yow moom, point bi ngay déplorer mooy la fekk mu taxaw ouvertement ne gars yi nañ bàyyi mu sedd, fekk ministre bi deful sortie publiquement mais maa ngi jégalu axlu làmb. Parce que bu ñu waxantee dëgg aussi, dafa tooñ axlu làmb.
Ah bon, bu ko deful baala ko.
Non, dafa tooñ axlu làmb.
Da tooñ moom.
Dëgg Yàlla, bu ñu waxantee dëgg rek, parce que déjà Sénégal fii gars yi ngi naan est-ce que nguur gi bëgg na làmb, est-ce que bëggul làmb, genre.